Sama tagg wi Yàlla nag ma ko nangul mu toll fi yow ni nga xamee ne moom la sab dayo toll, sa dayo bi nga xamee ne ña gën a mage ci nun ñoo ña gën a ndawe ci nun ñooye moo képp ci ngeen xamu ko, waxuma na di ci jéem a àgg. Ki joxe àddiya moom lam am rek la mën a joxe, donte sax daraja yi ka muy jox àgg na fu ne itam moom la mën a am rek la mën a joxe, lam amul mënu koo joxe. Ko defee nag kon muy sàkku ci daraja sëñ bi mu réyal taggam wi ba mu toll ne ab dayoom. Wakkun Yàlla na nga nekk mushxil yi di aji soxlaal sama yaa sayyidi yow sama sang xan shikaayat walis njàmbat bi shukrin ci sant shahirin guy aji siiw xat yaxumu gog baraana mu matale almashakira mboolem xeeti cant ya. Sëñ bi may ma ma saxoo sant cant goo xam ne day labal mboolem xeeti cant yi, sori nag lépp luy xeetu njàmbat. Laqad taalama ashko yàggaana bu ma jàmbatee ileeka jëm ci yow fa jutta te nga tabe lii ñeel ma bi mu buri i jurxin ci aji wéral ab góom kaana boobu nekkoon na min xablu ca bu jëkk waa iran di aji xóot. Yàgg naa laa jàmbat lu ma jaaxal nga daal di may fajal ab góom boo xam ne xóotoon na ba defoon ne weesu na faj mu ne su ko fajate. Fakkam mil Yàlla na nga mottali bi fadlin ci ngëneel min ki lu tukkee ci yow xit xëy sama gore wa ax ni nii te Yàlla nag ma doyluloo ani day ni walis bor bil isaari ci ak woomal maa istu li fekk dund naa taahiran mbiru may aji làpp. Sëñ bi Yàlla nag ma defal ak gore ci sawara faaw ci sa mbaax ak sa ngëneel, may ma koom moo xam lu yàgg-yàgg duma jeexaleet dara bay dem di lebi, di fekk maa ngi dund daal duma jeexaleeti rawante na nag may aajowoo bay lebi. La xadd xii la ñàkkeef na sabri sama muñ xan taxamuli jamarit ni walis yanu aw xal wala xaara tidit gàcce in lam ulfa ndéem fekkee fu ma saabiran may aji muñ lil jamri ñel aw xal. Li ma yenu woon daa metti ci man bu mel ne ku yenu aw xal, loolu nag mënatuma koo muñ, te ku ne aw xal mënatuma koo tegooti moom deesu la yedd, ndax dañu xam ne tegoo aw xal moom neexuta muñ lu yàgg. Fahaati andil ëllësi li nga xam ne xawattani tamaloon nga ma ko min ihaanatin ci dimbalee bi xurmati wachin ci ormay kanam min ko ci yow xat daama ko sax na naadiran di aji nëtëx. Fa inni naka man asbaxtu xëy naa taamixan di aji xemmem fii jadduwaaka ci sag may wa anta te yow asbaxta xëy nga qaadiran di aji àttan xalaamaa ci lépp loo xam ne siita soob na la. Sëñ bi lang ma baaxoona defal muy dimbali ma, loolu laay séentu daal ma koy defal ci ormay sa kanam gu tedd gii. Dama xëy yaakaar sa ndimbal te yow nag lépp loo bëgg rek man nga ko, ndax Yàlla la ko man loo. Walahu aydan alzamtu waralal naa nafsi sama bopp hawa asmaa sopp asmaa ilzaaman ak waral wal qalbu te xol ba xadd xaama gëlëm na fi husniha ci taaram ba alfattaani ba di fitna lekat, ba di fitna lekat. Sama bakkan dafa mel ne mënuma koo génne ci sopp asmaa, mel ne taaram bu doy waar bi sama xol da koo bëgg-bëgg ba xamatul fu mu jëm ba jaaxle gëlëm. Xaridatun jongama la misluha joj am kemam lay sat tamshi du dox xalaa qadamin ci ndëggu wakamte lu bare bari xatalat mu rey bil hajri ca tong ga xuy yaaman way sopp yu gëlëm way gëlëm ci sopp ko. Jongoma la joo xam ne moroomam tegul tànkam ci suuf si, mooy moroomam amul ci kaw suuf, te nag baraana ku ko bëgg ba jaaxle xamatoo foo jëm mu wan la gannaaw nag ba nga mujj far faatu, mel ne kon tongam la tong moo la rey. Lawlal muro atu bul ko nag mbañum rus uxtu diine may mbokkum diine.
Jiitu ma dikke bi maa ci loo xam ne yuf xi mu dana wedamal alxuzaaqa way ñaw ña ifhaaman ak wedamal fi wasfiha ci ak melalam. Mu ne am lu may rus ak am lu may jombaloo ko seet moo tee ma wax ci meloom wu rafet yi moom Asma waxin woo xam ne dana luumloo ñi koy dégg, waaye nag am naa lu may rus daal ak it wax dëgg Yàlla nit war naa am kersa te am bañum rus. Daxaa bàyyi ko Isa lam yakun dem nekkut fi waslihaa ci jokkam nga tamahun ak xemeem. Wa an ximta nga xéewal albaala xel ma bil wajj naa ci naag wi aji rëy ay nenkatang in xaaman ak xéewal. Tat wi goog day taxañ biraaki biha ànd ak aji waram ja bon dal falaati sorik àll ba kama yatt wi ni kiy taxañe as si jillu malaaka kitaaban ab téere xaasa boobu làq na arqaaman ay bind. Ba tey mën na kama yatt wi ni kiy taxañe as si jillu aw kayit wala ab téere kitaaban am mbind xaasa moom làq na arqaaman. Yar mi dana sànni bihaa ci moom fadd fadun ab àll bi mba di saaxibihi ci gannaaw moroomam ramyal xadiimi kem sànnik sëriñ bi dirhaaman ab dërëm ilal xaafiina jëm ci way xaaraan ña. Dane Asmaa mi ndegam amatoo yaakaar ci ne sa digganteeg moom dana baaxati, bàyyi ko fi te jéem a dalal sa xel ci war gëléem gu gaaw a gaaw gu dëgër a dëgër boo xam day mel ne day taxañ soriwaayu àll bi ni nga xamee ne moom la malaaka may leme téere ba, day lem soriwaayu àll bi ni nga xamee ni moom la aw kayit mbaam téere di leme mbind ma ca biir. Nga xam ne àll bee da koy sànni ci bee, àll bee sànni ko ci bee, ni nga xamee ne moom la sëriñ bi sànnee dërëm way xaaraan ñi. Gis nga ni mu jokkale yaari wax yi dañ daan def bu ñuy tàmbali way duñ jekki-jekki wax lañ bëgg a wax, dañuy wax ba sos ca loola. Dafa nuróole àll bee na muy sànnee gëléem gi ci àll bee ndax gaawaayu gëléem gi mel ne gaawaay bi tax na dañ koy fab di sànni rek du ab gaawaay dëgg-dëgg. Mu misaale ko ni nga xam ne moom la sëñ bi gaaw a sànnee xaalis bi ña koy laaj ak xaaraan. Tàmbali foofu nag tagg sëriñ bi. Zaaka kooke alxadimu mooy liggéeykat ba ëllësi ba nga xam ne xadd saama togg na muntu badaa diru feeñ na albadara weer wa xas fan toroxte isaamal badru ndem weer wa xadd saama jéem naa yëkkati kon teg moom. Yéena mooy sëriñ bi nga xamee ne su weer wi jógee bëgg a suutanteeg moom mbaa bëgg a rawanteeg moom ci leer faaw mu rus te torox ndax sëñ bi du moroomam, du moroomam ci yëkkatiku, du moroomam ci leer, du moroomam ci taar. Huwa moom alxadiimu mooy liggéeykat ba alxadiimul misli bay aj ñàkk moroom. Ahmadu te mooy Ahmad man ma nga xamee ne saara mujj na almulooku buur yi xoddaaman di way liggéeyal laxoo ñal ko billaahi waat naa ko ci Yàlla wala billaahi ci kàttanu Yàlla. Mooy sëriñ bi nga xam ne amul moroom te ñi daan tuddoo ay buur dañoo soppi ku doon ay jaamam di ko liggéeyal ci loo xam ne Yàllaa ko def. Huwa moom aljawaadu mooy tabba ëllësi ba nga xam ne xamat matale na mawaaxibuhoo mayam ya wakaadate xaw yax kii di ko nuru wa bulul xaysi waameew taw ba law daama doon te saxoon na. Yena mooy tab bi nga xamee ne ay mayam day baree bari ba mel ne du mooy nuru bariwaayu taw, waaye bariwaayu taw mooy nuru tabam gi te sax mënu koo nuru ndax sëñ bi ak tabam day sax te waame nag moom du sax, day taw ak sewet, sëñ bi nag moom du sewet benn yoon. Akrim kawteef tedd nga bi ci moom min waxoo bin ci ab mayewaa kon lil uloo fi ñel junni ya idash taddat ndem tar na azami bekkoor waxaana te war albarqu melxat ga man ka ne chaama séentu na ko. Maa ngi yéem ku tedd ne moom muy koo xam ne bu àdduna si naqaree ba nga xamee ne kenn du xalaata joxe dara moom ay junni junni lay joxe. Su àdduna naqaree ba nga xamee ne asamaan saa yoo ko xoolee defen day taw rek mu nax la naax saay.
Yi daladi moom booba lay maye mayu rëy yooyu. Wa min taqiyin ak ci aji ragal Yàlla, naqiyin kuy aji set, aalimin te aji xam, warihin kuy aji sàmm, lam yaxsha kook mësta ragal fi rabbihi ci boroomam law mamri in yedduk ascam laama sos yedd na. Wa min jalilin ak ci aji màgg, jamilin kuy aji rafet, zaanahu kook rafetal na ko busharun mbég. Talxaaxu da nga taseeg moom mébb saaman muy ab muñaakon fi wacc man ci kanamu ka nga xam ne yalqaaxu dana taseeg moom. Maa ngi yéem ko tedde ni moom, muy ku ragal ragal Yàlla di ko set wecc, Yàlla may ko xam gu sell, mu amuk sàmm lool, ragalut ku ko yedd ci wàllu Yàlla. Yàlla jaral na ko lu ne bañu ci ku ko ci yedd mbaa ko ci teg dara ci ab deram. Ba tey maa ngi dollee yéem ak teddam muy ko Yàlla booleel jalaal ak jamaal, def ko muy koo xam ne ku ñëw rek day taseeg yow ànd xarkanam bu tàlli di la muuñ ak ree, mel ne li nga koy laaj si danga ko koy jox te fekk na moom moo lay jox. Laa yastatiihu du man du àttan alxujooma song xallaw mi ci yaraange, kama laa yastatiihu ni ki du man ihjaaman ak deltu gannaaw xanil maaroofi walis njekk. Lépp luy andi yaraange moom mënu caa jëm, lépp luy njekk di lu baax nag moom mënu caa deltu gannaaw, foo ko fekk ma nga waaxu jëm ca. Wala sa yar jëm te du dellu xan birrin bàyyi njekk yaxum mu loolu dina yittewoo bi ci moom. Wal barru te aji baax ja laa yen fakk du deñ xam maaman di ab yittewaa kon bil birri ci njekk. Bu xasee dëgg ma lu baax du wàññi ko mukk, du deltu gannaaw. Te waaju baax nag bu xasee dëgg ma lu baax noonu lay mel. Laxoo ñal na ko ayaadi yedin xéewali loxo ah yet bopp lottale na idan tasharat ba mu tàllee mbaa ba mu tasaaroo, ah yet dekkal na kama nasharat naka mu tàllalee alaaman ay drapeau lil maj di ñel tedd nga. Loxoom bii li ci jaare ci xéewal luum loo na képp koo xam teg ci sa bët. Ba tey loxoom bii bari woon na teraanga lu dee mu dekkal ko, bari woon na drapeau yi teraanga yu lemu mu tàllal leen. Loxo ñeel na ko sana aw tagg tabaqa woo muur na al afaaxa gox yi jumlataxa mboole seen tiiban ci ak tey wala ci gët wa aya te mu lottal aqlaaman ay xalima minal kattaa bi ci ab bindkat. Taggam bi nga xam ne ñu ngi ko koy tagg dafa daj fu ne, ñëpp di waxu mbaaxam. Taggam woo àgg na ci lu waay mën a bind doo ko mën a bind ci xalima. Ak rim kaawteefu tedd nga bi ci moom min karimin ci aji tedd lay sa yàq si duxoo tëj du ko jublu du xaajat boroom aaju xat mukk illaa naal ndare mu am illaa naala maa la nga xamee ne raama sàkk na ko. Wala yu baari te du rawante bi ak moom dir xaamun gaynde axoo siqatin ku di boroomu dëgër illaa wa naala ndare bu amee bi ci moom ab dir xaamu gaynde ga irxaaman ak toroxal. Maa ngi yéem sëriñ bi ni mu tedde di ko xam ne ku am soxla dëgmal ko faw soxla sa faju. Maa ngi koy delloo yéem muy gaynde goo xam ne ku naw sa bopp ba dëgmal si ko gàcceeg toroxte rek ngay delloo. Aqaama sax na xiinan ci ay jamono yuqiimu di taxawal alxaq dëgg mujj taxidan mbir muy aji farlu xataa xadd xaama ba mu taxaw moom dëgg xalal xaddali ci kaw maandu wal ihsaani ak rafetal. Sëñ bi dafa saxoon ci jéem a yëkkati lislaam ak wàllu Yàlla def la man ba Yàlla yëkkatil ko lislaam mu tegu ci kaw dëgg ak maandu teeg rafetal. Wanaama te mu nelaw xan fitanil ashraari walis fitnay kiis ya jumlatiha mboole seen, lakinnahu waaye moom maa naama mësta nelaw xan xulal axyaari walis kawey tànneef ya. Xelam baa yitteem mësta jëm ci dara lu bon, te nag fu masa tollu yitteem jëpp mi ngi jëm ci lu baax, mësta nelaw mukk ndax yittewoo rek lu baax.
Tasaama yëkkatiku na xala daraar yi ci kaw biddiwi daraar yi. Waqtanaate mu koomloo duraran ay wurusi duru. Idxaama ba mu féeyee fii lu jëjil xirfaani ci lëggi xam Yàlla awaaman ay ati at. Sëñ bi dafa aw ci yoonu Yàlla, mel ne bu doon ay lëgg nga ne ay lëgg mooy ndox yu bari, ma ngi ci doon féey ci duusi leer Yàlla ba fitti nag am koom yu dul jeex, kawe kawe ba féete kaw biddiw yi. Yetloo dana jàng dawaaman ci lu sax kitaaballaahi téereb Yàlla bi. Su ma la foo topp ñeel na ko xalbul muni bi xolub aji tuub ja ilaa man jëm ci buur bi nga xam ne kaana nekk na te mësta deñ xallaaman di ab xamkat. Dafa saxoo di jàng alquran ànd ak xol boo xam ne fu mu toll mi ngi Tuuba ko dellu ci boroomam, geesuwul lu may Yàlla moomu. In marra ndem romb na bil amri ci ndigal aw bin nahyi wala ci tere aw rafaxoo dal koy donnal xawful muhaymini ragal Yàlla mi aji seere lépp, ih jaaman ak deltu gannaaw mu dellu ci tere ga, wa iqdaaman akuk jëm kanam mu dellu ci ndigal la. Borom bee ci ndigal mbaa tere ragal gam ragal Yàlla moo koy taxa sori tere ga, moo koy taxa dëgmal ndigal la te deltu gannaaw. Man baata ku fanaan yus ni di tagg xale ci moom baata mu fanaan mushtariyan di aji jënd fii jannatul xuldi ci àjjanay béel ga maa lépp maa la nga xamee ne saama waxaale na ko min mushtahan ci lu ñuy faytu. Ku ko fanaanee tagg jàppal ne lépp loo doon waxaale ci àjjana mel na ne jënd nga ko ba noppi. Tagg yi nga tagg sëñ bi ci ngay amee la nga doon bëgg ci àjjana. Wala yesaalu te du deñ ak xool asaami borom bàkkaar ya yem daxoxoo di ko tagg xataa yu faariqa ba dana tàggoog asaaman ay bàkkaar fi daare ni ci yaari kër yi. Lu waay bari bari ay bàkkaar bu saxee ci tagg ko day mujj rek tàggoo ki bàkkaar. Laa tabax yi bul sàkku maa xistali fekk yaa ngi dund min ahli hudaa ci ñoon jub ga badalan genn wecci bi ci sëriñ bi. Wasitu te nanga ko dolli inzaaman ak màggal xalal inzaami ci kaw màggal ga. Bul wuti ku baax mukk weesu ko fi, bul ko tëkkale kenn, bul ko dendale kenn, bul ko wutal moroom, te loo ko màggaloon dolli ko ngir Yàlla. Waalam te nga xam bi an naka ca naka yow imma rumta ndéem yaa ngi sàkku min yadihi ci loxoom jaslal xataay aji dijj may ga, faqad faaraqta kon teqalikoo nga ak i'daaman ak ñàkk. Soo jegee nag jëm ci sëñ bi bëgg am may gu rëy rëy, say boo sa xol sedd ne faaw nga ànd ak may googee ngay bëgg daldi tàggoo ku ñàkk. Laa yum siku du jàpp almaal alal ja xan raajin walis aji yaakaar alam ma juj wàcc na bii ci moom, illaa kama yum siku ndari naka lay téye al xibaalu tame ba laaqaa mbir moom tase naag maa an ndox. Alal moom tutaa ci loxoom ni nga xamee ne rek ab tame boo ci sot ndox rek mu daal di senn jàll, alalam noonu lay mel. Képp ko yaakaar rek boo dikkee mu xëpp la ko. Bushraaka yéem naa sa mbégte, bushraaka yéem naa sa mbégte, in shaahatta ndem jàkkaarloo nga ak talxatahoo xar kanamam ba, shaahatta nga jàkkaarloog akrama rahbi sadri gën jaa teddi aji yaatu ab dënn, bassaaman ku di ab muñaakoon. Mu ne cëy boo fexee ba sa kanam gi jàkkaarloog kanamam gu tedd ga, su boobaa da nga gis mu joo xam ne moo gën a yaatu ab dënn ñëpp, gën a tàlli kanam ñëpp. Boo dikkee di ko laaj mel ne dangaa dikk di ko jox. Yaa aaxiran naasi yow aji mujj ci nit ñi azmaanan ci ay jamono, wa awwalahum te aji jëkk seen majdan ci tedd nga, wa aksarahum te gën jaa bari seen xilman ci xam, wa i'laaman ak ci xamle, alal afaadili te gën jaa kawey way gën ña indallaay fa Yàlla manzilatan ci wàccukaay, wa akmalal xurri te gën jaa mati sang ya imaanan ci gëm wa islaaman ak ci lislaam. Ha yëgal ne xat xasattu ko jublu naa la, astasqi danaa sàkkoo nandulu saxaaba nadan niiru tab Min juudi yum naaka ci tabuk sa loxob ndeyjoor. Fal ton teqniya yàlla na nga ma goreel alxaama ren ji ci at mi. Kay laa uraa ngir bu dee fu ma gis addahara ci jenn jamono illa za ghinan ndare may boroomum koom waridan ak ngërëm. Urdika dana la gërëmloo irda aman gërëmloo koo xam ne xadd xaama taxaw na bi shukri ci cant. Yow mi Yàlla yéex a andi ci àdduna ni mu yéex a andi yonante bi te def la nga gën ñëpp ñu jiitu woon ci wàllu yi ni yonante bi gëne woon ñu jiitu woon ci yonante, Yàlla may la nga ëpple xam-xam, ëpple loo xamle ci lu baax, mboolem ñu baax ñi nga ëpp leen daraja fa Yàlla sa boroom, gën a mën ñëpp imaan ak islaam ak ihsaan. Man day damaa ñëw ci yow bëgg sa tabuk loxol ndeyjoor daa mel ne niir wuy sotti, dama bëgg nag niir woowu sotti ci sama kaw, tawal maa tawal ba doyal. Kon nag sëriñ bi may ma Yàlla goreel ma ci sawara faw. Sa tab gu réy gi nag mel ni niir wuy sotti moom xam naa ne su sottee ci saa kaw ku ma gisati rek fekk ma yore lu dul jeex booleeg ngërëm yooyu yara daal laa bëgg ci sa tab gi, mooy koom mu dul jeex ak ngërëm, xam ne ku ma gis rek fekk ma yore yooyu yaar. Su ko defee nag ma taxaw ci di la sant rek di la gërëm. Xad xultu wax naa wa nafsu te mbir moom bakkan ba tayyibatun aji teey la min luqyaaka ci sag tase, wal bishru te bég ma yushiru dana xamle maa la nga xam ne abhamtu lëm naa ko ibhaaman ak lëm. Wax naa ne xammu yow njàqare li, maanaam yow ñagg-ñaggi xol gi, irtaxil laxasal demal, yaa asaa yoo njàqare, fadhab demal. Fa inna lana naka ñeel nanu naddaban aji baax yutti mu kook day matal munaa xaafihi mébéti aji xaaraanam ja it maaman ak matal. Nadbun aji baax la joo xam ne xad alzamtuhoo waralal naa ko, mel ne féetal naa ko maddihi sama tagg, wa xuqa te eelef na ko ñeel ko, id ngir saara mujj na yulsi mu nii di ma taqale jadd waahu tabam nga ilzaaman ak taqale. Mu ne lii may wax day gannaaw bu sama xol seddee la, te ku xool ni ma bëggee itam xam la ëmb ca biir. Li mu wax nag mooy yow ñagg-ñagg xol yow laay wax demal, ndax xas naa ñu sëriñ bi nga xam ne ku baax la, koo xam ne ku ñëw fi moom rek tàggoonteeg ñagg-ñaggi xol, mu daldi matal lépp luy sa mébét, muy loo bëggoon rek daldi koy am. Muy ku baax koo xam ne dama ko féetale mboolem samay tagg te yeyoo na ko, ndax moom kat mayam gi du ma ne man rek ma am, waaye moom it dama féetale tabam geeg mayam gi ak féetale gu wér a wér. Walahu aydan xadd faata raw na maa la nga xam ne faata raw na, fatruk bàyyil xanka walis yow walis sa bopp maa la nga xam ne faata raw na, xëy xaata sore na yarjihu muy dellu si maa la nga xam ne xadd faata raw na xëy xaata sore na. Wa tub tuubal ilallahi jëm ci Yàlla, war xab te nga xemem fil xabooli ca nangu tuub ga, te fus kon nga texe fi yow mi yasduru ca bis ba dana gongiku haada naasu ñi li nit ashtaatan mbir mu ñu way teqalikoo. Day waxanteeg boppam naa la wéy wéy na ba noppi te lu dellu si, say boo tuub tuub gu sell dellu ci Yàlla, yaakaar mu nangul la sa tuub, ndax lee bu bis pencee ba penc ma tas ñee jëm fee ñee jëm fee nga bokk ci ñee jëm ci këru texe ga. Wajaxal te nga def wasilataka sa jotlikukaay aluzma ba gën a màgg, wa qudwataka ak sa royteef alkubra wa gën a rëy, xidam man muy ab xaayaan Xadd faata boobu raw na yadal kiiwaani loxol zuhal. Zuhal siiw na ci mbindaafoon Yàlla sàkk ci asamaan si. Ñoom sax dañuy wax ne mi ngi nekk ci juróom ñaareelu fëlëk. Ani maa ngi jublu alxadiima liggéeykat ba ëllësi ba nga xam ne xaasa laq na alxulaa kawe mbaa kawe bu dee jamu. Waxaat yarxamu te baraana bu dina yërëmee bii ci moom allahu Yàlla ah yaa an way dund wa am waatan ak way faatu. Mu ne nag boo bëggee tuub dellu ci sa boroom te bëgg mu nangul la, da ngay wut ku dox sa digganteeg moom, te su boobaa sëriñ bii nga koy def, sëriñ bii nga xam ne koo mën di jaarale sa digganteeg sa boroom moo ko gën a màgg, mu royteef woo xam ne moo gën weneen royteef, fexeel ba def ko muy sa wasila sa digganteeg sa boroom. Te boo ko xamut mooy sëñ bii nga xam ne lépp luy kawe Yàlla da ko koo may, te it Yàlla mooy yërëme, waaye yërmaane ji muy jëmale ci ñiy dund ak ñay faatu da koo jaarale ci moom sëriñ bi. Waxoo moom alxadiimu mooy liggéeykat ba ëllësi ba nga xam ne ala moo gën a kawe wa azamu te moo gën a màgg mi mën ci képp koo xam ne zalla yendu na aw baata wala mu fanaan yàq foo di xeñtu sabilal xaq yoonu dëgg. Mooy ki nga xamee ne koo gis mu xëy mbaa mu gont ne day seet yoon dëgg bëgg ca aw rek, mu jaral ko lu ne ak ku mën doon rek, sëriñ bee ko féete kaw, sëriñ bee ko gën a màgg. An mal kiraami mooy gën jaa yëkkatiku yi way tedd ña na doon ci tab. Asmal jamihi mooy gën jaa yëkkatiku ñëpp xodan ci jub. Axlaa humoo mooy gën jaa neex seen xuluxan ci jikko. Axlaa humoo te mooy gën jaa kawe seen daatan ci jëmm. Axlaa humoo xuluxan ci jikko, axlaa humoo daata. Ñeneen mboolem gaa yu baax yi moo ci gën a tabe, ñoom ñëpp moo leen gën a jub, ñoom ñëpp moo leen gën a rafet jikko, gën leen a kawe jëmm. Indi naka man uxaatibuhu maa ngi waxanteeg moom, wal bishru te mbir moom mbég ma yusxidu nii dana ma texeel, waxad anaara te leere lena bii ci moom lii ñeel ma allahu Yàlla aw xaatan ay waxtu. Maa ngi koy wax naa ko yaa asxada naasi, yow gën jaa texee nit ña bi taqwaa ci ragal Yàlla, wa akmalahum te gën ja mat ci ñoom sirran ci lu nëbbu wa jaharan ak ci lu biir. Wa isbaatan akuk saxal, wa imbaatan akuk saxal. Imbaat daa bàyyi ko ci nabata ñu tëggu ko ambata imbaatan. Itbaat bàyyi ko ci tabata asbata di rubaahi bi isbaatan. Dafa mel ne imbaat mooy saxal loo xam ne amutoon ñu saxal ko, ni ki gàncax gu saxutoon Yàlla saxal ko. Isbaat nag di xaw a nuru lu amoon ñu dëgëral ko ba mu dëgër. Ne maa ngi waxanteeg sëriñ bi nga xam ne ci darajaam la ma Yàlla leeralale samay waxtu, mayama ci mbégte moo xam ne mbégtem texe la. Maa ngi waxanteeg moom naa ko, maa ngi waxanteeg sëriñ bi naa ko yow mi nga xam ne lay taxa texe muy ragal Yàlla, yaa ko ëpple ñëpp, gën a mat ñëpp ci biir ak bitti. Lépp lu yàllay defal ab jaam te di ko ko saxalal ba mu sax, lam la ca defal defalu ko ca keneen. Sirta mujj nga alxasinata di armuwaal ba mbaa di dencukaay ba, lil asraari ñeel secret ya duuna mira ci lu werante, wa mishkaatan te di ab làmp lil maarifi ñeel xam-xam ya wal anwaari ak leer ya. Maakaan amut misluka sa moroom, laa jinnun du caageenu jinne wala basharun du caageenu mbindeef, ilman ci xam-xam wa juudan ak ci ak tab, Wala man du caagéen koo xam ne xayya dund na aw maata wala mu dee. Danga mujj di gaalug secret Yàlla yi, nga mujj di làmp boo xam ne day leeral di joxe ay xam-xam. Ku mel ne yow nag Yàlla sakku ko, amul ci mbindeef yi, amul ci jinne yi. Ni nga mel ci xam-xam ak tabe daal moom Yàlla sakku ci sa moroom, du ci jinne yi, du ci nit ñi, du ci ña faatu, du ci ña des di dund. An yaa lottal na im ti daaxuk sak tagg xàqan ci dëgg-dëgg. Kulla di xalamin képp ku boroom xalima, wa di midaadin ak képp ku boroom daa. Walaw aata ak doonte dikke woon na allazi la nga xam ne aata dikke na ko. Lu waaye mën a bind ci xalima daal ak lu mu bari bari xam-xam mënta fexe ba tagg la tagg wa nga xam ne